Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Suufi taala Muhammadun kay Muhammad. Foofu le aqiq aqiq la. Zaaka salun jabal salun nga xam ne yonent wax na yuhibbuna wa nuhibbuhu. Wa garqadu ak garqat mooy baqiya, baqiya garqat lañ koy wax. Garqat nag shajara la ci cosaan boo xam ne dañ koy tuddee ne mooy aduwul yahud, mooy satu yahud. Yonent bi wax na ci nubu aatami wax ne yowmal qiyaamati dana am xare boo xam ne dana taxaw ci diggante jullit ñi ak yahud yi. Yahud sax bu nëbbatoo ci gannaaw garab wala gannaaw doj, garab gi wala doj bi, dana wax ne yaa Abdullahi, dana oo jullit bi ne ko yahud ak nii suma gannaaw, ba mu des gannaaw garab gi ñu wax xarxat. Yahud yi gëm nañ xadis yooyu ndax jara garab googu ñu ngi ko jëmbat Quds ba mu fees. Ñoom nag ci seen téere am na lu ñuy wax xarma yu doon, ñoom it jàpp nañ ne mooy yemul fasl bi, waaye xarxat fii baqee lañ ci jublu, baqee xarxat. Wa za uxudun, jabali uxud mu ngi ne hada qubaun sidu quba, wa bayna za ci diggante yi wa zaaka maradul munhamina, bagante waayi ñu ngi jàng fii ci muradul munhamina, du muradu, maradul munhamina mooy fi nga xam ne dafay bagante, yataraddadu baynahum Muhammadu. Wa zalika batxaanun, batxaan, wa hadaka xandaqun, dégg nga fi xandaq amoon bi nga xam ne fi bi ca xandaq farra la dawee saxrun, saxru mooy Abu Sufyaan, nga xam ne kaana nekkoon na yu haddidu di tëkku xablu njëkkalu. Bihi hazama al jaysh al aramrama ba'daha ba'dama tayaqana jahlan an sa yu'la wa yunjadu. Bihi ci xandaq faral la dawee hazama la daane moom yonent bi al jaysh lalab xare al aramram bay aji màgg baadama gannaaw bu mu xooloo, gannaaw boo xamee ne tayaqana xoolu na moom baar bi mushrikiine jahlan ci réer an sa yu'la ne def ne yëkkati ko wayun jëdu te xettali ko. Waqad rajaa dellu na al mansuur kuñ dimbale muy yonent bi, wal jibtu te mbooleem te xërëm yi xaashiun aji toroxlu la bi tami kufrin ci dëjëb kéeféer boo xam ne yuqadu dem na fas ko fil jazira ci jazirat arab. Qad jaa dikka nasrullahi dimbali Yàlla, wal fatxu ak hubbee, wantaha te jeex du jël kufri lëndamik réer wa tuxyaane ak bew is jaa ba dikkee Ahmadu ki Ahmadu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ashraqa nuurul ilmi wa rushdi wal huda taniqu diina rasuli fa tasaadu. Wa ashraqa te fenk nuurul ilmi leeri xam-xam wa rushdi ak njub wa tuqaa ak ragal Yàlla. Alaa waawee i'tanaqu doqoo leen, maanaam jàpp leen diina rasuli diina yi yonentu fa tasaadu ngeen texe. Kama saida kam na texewoon almaaduna way way yi. Wadkur tuddal imaamahum seen njiit Abubakrin Abubakar atqa ki gën a ragal Yàlla, dégg nga moom nga xam ne moom la Yàlla mele wa say jënd wala atqa alladi yuti maalahu yatazakka. Al mualla kada kuñ kaweel, al musaddadu kada kuñ dëgëral. Wakal ayatil ayati ni ki mandarga wi al kubra bay aji màgg, ndax Seydina Omar kawte fi lislaam yi la bokk. Al muzaffaru kada kuñ tuuful, maanaam kuy gañe ci xeex. Man ku mujj man ka nga xam ne xadaa mujj na siraajan di kànde mooy leer, ndax wax nañ ne Omar bin Xattaab mooy siraaju ahlil jannati. Wa faaruqan, tey faaruq muy ko sixatu mubaalaxa la ci faariq. Faaruq faawul mu ngi ku nga xam ne ku jotaa ko fasale xaa ko ni dëgg ak nar la. Wa zaaka kooku al muayyadu mooy kuñ dëgëral, ndax li Yonent sallallahu alayhi wa sallam wax ne inna fi man qablakum muhaddasuuna wa in kaan fi haadihi ummati fa Omaru. Ñi leen jiitu woon am na ci ñoo xam ne duñ ay yonantu, waaye Yàlla la doon wax ak ñoom. Mu ne bu fekkee am na ci xeet bi mooy Omar. Xam nga ne am na ay muwaafaqaat yu bari yoo xam ne bu Omar waxee lii rek Yàlla wàcc wax ak moom. Ba yonantu bi buggee jullee Abdullah Ibnu Ubay Ibnu Salul, yéen Omar dafa taxaw ne doo ko fi jullee, ki naafeq la. Ba Yàlla wàcc ànd ak moom, wala tusalli ala ahadin minhum maata abadan. Ba nga xamee ne yonentu dafa jër jar-jari waa Badar yi, te Omar moom dafa bañoon ne ko bul jël jar-jar, nañ leen rey rek, ñii buñ leen kàccoori jeex. Waaw, ne képp koo xam ne ci Banu Muttalib la, Banu Hashim la, Ali mën na leen rey. Mu ne moom mën naa rey ñi bokk ci Banu Uday. Nee na Abubakar, yow sa nga nooy xol, mën naa laa reyal sax ñi bokk ci sa mbokk yi. Waaye yonentu jël jar-jar ci ñoom, waaye Yàlla wàcc yadd yonentu bi: maa kaana li nabiyyin an yakuna lahu asra hatta yusxina fil ard, turiduna arada dunya wallahu yuridu al-axira wallahu azizun hakim, lawla kitaabun min Allahi sabaqa lamassakum fima axadtum azabun azim. Omar ñëw fekk Abubakar, yonentu ngi jooy, Abubakar di jooy. Ah, mu ne leen: wax leen ma lu ngeen di jooy, bu ma manee ma jooy, bu ma mënul ma jooy jooylu. Ñuy xamal ko ne Yàlla moo wàccee Alquran ànd ak moom ci li nga xam ne moom la bëggoon. Am na ay muwaafaqaat yoo xam ne nii moom am na ko mu def ko sant Yàlla. Wute naag ki nga xam ne yonent dafa doon bindul Alquran, mu bind, yonent bi ne ko bind, nu may defe tabaarakallah ahsanul xaaliqiin, yonent ne ko bindal, noonu la wàccee. Mu ne ah, man fekkee Yàlla man lay toppandoor, man bàyyi naa. Moo tax nga xam ne innamal huda hudallah, njub Yàllaay jubale, du kawteef mooy jubal. Waaw, kawteef doon jub, ñi gis yonent yépp dinañ jub, ndax yonent mooy jëmmi kawteef. Waaye yonent bi Abubakar gis gëm ko, mooy ki Abu Lahabin gis weddi ko. Yonent bi Omar gis gëm ko, mooy ki Abu Jahlin weddi. Yonent bi Abu Sufyaan mujj gëm, mooy yonent bi Abu Sufyaan gisoon te gëmu ko. Kon njub, njubal Yàlla rek la. Yal na Yàlla jubal. Usmaan zu Nurayni kullun qad i'tala. Usmaan ak Usmaan zu Nurayni kay borom ñaari leer yi, kullun képp ci ñoom, qad i'tala kawe na, zural majdi njollaxtaane teddaanga, fi daarayni ci ñaari kër yi muy àddina alaxira. Wal kullu képp ci ñoom dun sang la, wa sayyiduhum seen sang laysul kataa'ibi mooy gaynde xare yi, seen wuhu kay doomi baay tax yi yenentu, Aliyun Ali Abu Sibtayni kay bàyyi ñaari cheikh yi, sayfi ki nga xam ne mooy jaasi sama al muhannad, jaasi gi nga xam ne jaase ku jóg Hind la, jaase yi jógee woon Hind rek moom lañ doon wax sayful muhannad wala Hind yi, mu mujj nekk aw turi ci turi jaase, mujj nekk wasfu ci wasfu jaase yi. Li ñuy wax naan dañuy wax ne arab dafa bëri turi jaase, dafa bëri turi, waaye yu ci bëri du tur, mais la kii la rek, ndax buñ ne sayfun mujj gi ñu ne battaar wala saarimun, ne yëpp sayfu la, fekk saarim, battaar, yooyu yëpp wasfu sayfu rek la, hindun, muhannadun, yëpp wasfu rek la. Wa Hamzatu wal Abbaasu, tam sayyiduhum nag, yonent bi dana Seydina Ali, yow yaay sangi arab yi. Mu ne ko ma foog ne yow yaay sangi arab yi. Yonent bi ne ko man maay sangi arab ak ay jëm, waaye yow yaay sangi arab yi. Wa Hamzatu ak Hamza wal Abbas ak Abbas, nga xam ne ay baay tax yonent bi lañ. Azkuru danam azkuru tuddal Jaafaran, Jaafar ibn Abi Talibin, nga xam ne zul janaaxayn, wa shaabaha niroona abha naasi gën caa taaru ci nit ñi, faxrun muy puukare musannadun bada buñ wéer, maanaam puukare gu am cosaan. Ndax Jaafar yonent bi daf ko waxoon ne ko ashbahta xalqi wa xuluqi, ndax dañoo wax ne moo gën a niru yonent bi ci bind. Bàyyi ngi fàttaliku yonentu, di fàttaliku ñii ñëpp nga xam ne ku leen fàttaliku yonent bi nga fàttaliku. Ilayka rasulallahi hibbun wa xaadimun, ilayka jëm ci yow rasulallahi, yow la bi cosaan mooy yaa rasulallahi, hibbun aji sopp, wa xaadimun aji liggéey, yarumu ridal baari wa fil xuldi yaxludu, mu ngi jëm ci yow, waaye li muy sàkku, yarumu dana sàkku ridal baari ngir maa nekk aji bind ji ki Yàlla, wa yaxludu tey beel fil xuldi ci jannatul xuldi. Alayka salaamun Wa huwa minni wa innani ala aljawi fi tihamata unshidu. Yal na alayka, Yàlla nekk ci yow salaamun mucc. Wa huwa, te boobu salaatu wassalaam la, ndax dañ taxlib ñaar kenn, ñaari tuddee ko kenn. Wa huwa minni, mu ngi tukkee ci man julli googu. Wa innani, te mbir moom naka man, alal jawi, maa ngi ci jaww avion, fii tiha tuhamata, ci àlli kerte nagi Tihaama, unshidu, may jooru, u jëm jimu, maa ngi randamtalu fil ajwaa'i, ci jaww ji. Mu ngi jëm jëma di wax wax joo xam ne ni du feeñ. Tawran wa taaratan tujaabul mawaami fadfadun summa fadfadu. Tawran ay jamono, wa taaratan ak i jamono, tujaabu def na jéggi, dégg nga, xët mawaami àll yi, fadfadun àll, summa fadfadun topp àll. Wa xaniinuhu xaniinu ishaarin awlaka albarqi yarcadu. Marartu bi badrin alqalibi tadakkuran li qaa'idina al a'la almuqaffa wa amjadu. Ala haykalin, maa ngi ci jëmm, waaye jëmm ji lim ci namm mooy avion bi mu dugg. Yëbri dana xet albara jaww ji, wa xaniinuhu ay jooyam, ay baatam. Xaniinu ishaarin, mu ngi mel ni ki jooyi gëlem gu jur guy namm ay doomam. Aw lakal barqi, wala mel ni ki sax ni ki melax, yaradu, mu ngi dënn. Mu ne maa ngi dugg ci avion bi, avion yi nag boo gisee ay baatam da ngay foog ne gëlem la. Loolu melali arab gëlem yi nga xam ne gëlem gu jur nga dégg ko ci digg àll muy jooy di nammu jëm ci ay doomam wala mbooloom, wala sax baal gëlem. Ndax avion bi dañ ci léeg-léeg nga gis muy kuy xamaj, mu ngi mel ni sax ay melax yuy melax yi ànd ak dënn. Marartu, romb naa, bi badrin, ci Badar, bil xalibi, ci teeni Badar nga xam ne ni xéeféer yi bañ leen rayee foofu lañ leen dugal. Bàyyi ne maa ngi romb foofu tazakkuran, ngir fàttaliku, li qaa'idina, ñeel njiit suñu, al aala, kay gën a kay aji kawe, al muqaffa, kada kuñ topp, wa amjadu, ak gën caa tedd ci. Maa ngi romb ci Badar, waaye maa ngi fàttaliku, damaa romb Badar ngir fàttaliku Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Maa ngi fàttaliku njiit bu kawe boobu, kooku nga xam ne ñun moom lañ topp te mooy gën ci kuñ topp. Ayasmahu, ndax dana jéggale, dana maye, sa waaqi, aji xommat sama, maanaam ki ñi dawalal, ndax dana ma may fa adnu, ma jege Badar, jege teen ba, muaatiban, di aji yadd, li ahlil qalibi, ñeexal ñoñ teen ba, alkaafirina, ñe de way weddi, mu naddidu, may aji xas leen, di leen ŋàññi ci la nga xam ne ni moom lañ nekk. Ndax oto bi sax dana ma may rek ma romb taxaw ba ci teen ba, wax ak xéeféer yi nga xam ne ñu ngi ca teen boobu, comme ni ko yonent bi defee woon. Ñëw na di wax ak ñoom, di leen wax ne ndax gis ngeen yéen li leen Yàlla waxoon? Ñun de li ñu Yàlla waxoon gis nañ ko. Ñi koy laaj ne ndax ñii dañuy dégg, ñu mu ne ni ngeen di déggee la ñuy déggee. Bàyyi mu ne bëggoon naa jaar foofu ba wax leen xéeféer yi doon weddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ne leen yéen yi doon weddi yonent, naka ngeen dajeek nu leen Yàlla toroxalee, yéen la Yàlla gàcceel, yéen ñi nga xam ne yonent bi ñëpp di muccee, dafa ñëw ngeen mën a muccee ci moom, mucceewu leen ci li may di xeex ak ñoom. Asaluhum, tamay laaj leen, bëggoon naa taxaw foofu, maaza laqaw, di leen laaj maaza, ana lan laala laqaw lañ dajeek, xiina hayyaju, ba yëngalee, almuqaffa, ki topp ki mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bi jeyshin, ci lëlëb xare, darabuhu, boo xam ne ni tàggat nañ ko, wajannadu, teñ xare pare ko mu nekk ab lël. Abu Jahlin al aati, Abu Jahlin, Abu Jahlin al aati kay aji bew, Walid ak Walid, Shaybat ak Shaybat, Shaybatu, kazaanaka noonu Utbata ak Utba, iz qalladuhum, bañ ràngalee leen, wa awfadu, teñ hindi leen, ñoo ñëpp Nga xam ne rey nañ leen ci bés boobu. Maa ñooñu laa bëgg a wax ak wax leen lan lañ gis. Liqaa'un bi badrin, liqaa'un dajee, bi badrin ci Badar, ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam dajee xéeféer yi ci Badar. Xat usarru, def na bégloo ma, bi zikrihi, ci fàttaliku ko. Xaswatu badrin de, bàyyi na bu ma koy fàttaliku damay bég, ndax lan laay bégee mooy xare bi nga xam ne mooy faysal bi nga xam ne ci lay kéeféer ak imaan tàggalikoo ba Yàlla wane dooley jullit ñi, yonent bi taxaw, Yàlla dimbale ko ci kaw ñi ko noonoo woon yépp, bañ xam ne ñii nag dootuñu fi mu ne nii dëkk boo xam ne nii kenn mën leen a not. Fa kullun qatilun, fa kullun képp ci waa Makka yooyu, qatilun kuñ rey la, aw asirun wala kuñ jàpp la, jar-jar la, muqayyadun kuñ tënk la. Wa ab te takat ñi leen def loolu, ñoom daanaka xeefeer yi mat nañ junney nit, waa Makka yi mat nañ junney nit, am nañ seeni ngawar, am nañ seeni waruwaay, am nañ seeni fas. Yonent bi ak saxaabaam yi 313 rek lañ, benn xat rek lañ tàggalikoo, ñoo bokk fuñ juddoo, ñoo bokk nuñ yaroo, ñoo bokk lu ñuy lekk, ñoo bokk ay maam, ñoo bokk xam-xam ci xeex. 313 not junne yoo xam ne ñi ngi amee seeni ngànnaay, am seeni fas. Julli ni ñaari fas rek lañ am. Yonent sax daf doon awante fas, dégg nga, ak Marshad ibn Abi Marshad ak Ali ibn Abi Talibin, ba ñoom ñu ne yonent bi dañ lay bàyyee kay fas wi, yow nga war, ñun ñi dox. Xam nga lu leen yonent wax? Gënu leen maa soxla yoon Yàlla, gënu leen maa dëgër, te gënu maa doylu ci yoon Yàlla wali si yéen. Maanaam ni ngeen soxlaa yool laa soxlaa yool, te tim gënu leen maa dëgër. Kooku weddi na ne sëriñ dafa war a tayal wala dafa war a yaanaani comme li nit ñi foog, ndax kooku mooy sëriñ yi sëriñ si. Bàyyi ne damay kontaan pour fàttaliku Badar. Booy fàttaliku Badar mën nga cee jàngee loolu yëpp, da nga xam ne kon li tax ñi gañee xéeféer yi du doole, ndax ñoo bokk maam, ñoo bokk ni yaroo, ñoo bokk façon yi xeex buñ xam, ñi bokk benn dëkk, bokk lu ñuy lekk, benn at ut doole xajagu fi, amuñ benn doole, amuñ sax ngànnaay gu mat 313 not junne ak yoo xam ne nii am nañ seeni ngawar, am seeni ngànnaay, ndax Yàlla lañ ànd ak moom moo tax. Wa afiru, dana ma riib, xaddi sama lex, inda mamsha Muhammadin, fa doxuwaay yonentu sallallahu alayhi wasallam. Bàyyi ne maa bëgg a dem ba foofu, foofu nag damay fi yonentu doon teg tànkam, man damaa gis ne sama lex ba laa fa war a teg. Wali ñeel na ma jaani bay harsha, ñaari wàlli harsha yoon la rek. Benn kan ma waxoon ne wali jaani bay harsha, kila jaani bay harsha lahunna tariqu. Bàyyi ma wala wali jaani bay harsha tariqun mumahadu, ñaari jaani bay harsha yëpp yoon la pour jëm ci Madina Munawara. Bàyyi ne wali jaani bay harsha tariqun mumahadu, man it ñaari wàlli yooyu yëpp, ñaari jaaruwaay yëpp ñeexal na ma tariqun di yoon mumahadun ba de buñ tàllal. Allahi summa salaamuhu min al abdi fi rakbin wa rawdaka yuqsidu. Min al abdi tukkee ci jaam bi, mu ngi lay julli ci yonent bi, julli yoo xam ne mu ngi jugee ci jaam bi Ibrahima, fii rakbin ci mboolooy tukkikat, wa rawdaka yo yaqsudu dana jublu rawdaka sa rawdu boobu nga xam ne mooy xabru yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy néegam mi nga xam ne fa la tëdd, nga xam ne wax na ne maa bayna bayti wa minbari rawdu min riyadil jannati, wax na ne diggante sama néeg bi ak sama minbar bi dër la ci dëri aljanna yi. Mooy rawda boobu nga xam ne ba léegi boo demee ci jumaa yonent bi dañ ko gis, dañ koo xàmmee, benn sajada bu verte lañ fa def, fu verte bi yëpp foofu la rawda bi am, diggante xabru yonent bi ak diggante minbar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Alayka salaatullahi summa salaamuhu falam aku fi darkil muna ataraddadu. Alayka Yàlla ne yow salaatullahi jullig Yàlla summa salaamu ak nuyoom, falam aku nekkuma ataraddadu di dengi dengi fii darkil muna ci jot samay ca bëgg-bëgg. Mu ngi julli ci yonent bi di wax yonent ne ko awma benn sikk ne la ma bëgg yëpp, li ma mébét yëpp, bu ma ñëwee ci yow am naa ko. Alayka salaatullahi summa salaamuhu, maa ngi nuyool yonent bi, waaye nuyu boo xam ne ci sama làmmiñi bàyyi laa koy defee. Wa min walidi cheikhi, wa min walidi ak nuyoo bu tukkee ci sama baay, cheikhi sama sëriñ, wa ma zaala ta Yàlla bu mu deñ, yuhmadu di ku ñuy sant, Maa ngi nuyu yonent bi, nuyul naa ko sama bopp, waaye maa ngi koy nuyuwaat nuyu boo xam ne sama baay laa koy nuyool. Alayhi ma al Ali alkirami wa sahbihi, Ali Yàlla nekk ci moom, ma al ali ak ñoñam, alkirami ña de way tedd, wa sahbihi ak saxaabaam. Tatibu xayaati, tatibu Yàlla na teey, xayaati sama dund, summa asadu sopp ma texe, fil qabri ci xabru. Naa dund dund bu teey, bu ma dee tim texe ci sama xabru, comme li ma waxoon: xayaati taxlu bil mahabbati wa tuqaa wa mawti yaxlu bi shuhudi kazaliki. Bàyyi dena man sama dund dafay neex, li koy neexal mooy mbëggeel ak ragal Yàlla. Sama dee it dafay neex, ndax bu may dee it maa ngi jànnoog taari pay Yàlla bi. Sama dund dafay neex, sama dee dafay neex.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.